أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan moom borom bi jalla jalaaluhu mu yendal ñu ci jàmm. Noo ngi ànd ak yéen ci dars fajar yi. Tey ñuy jël beneen julli, muy salaatul kusuuf, mooy jullik jàpp jant wala jàpp weer. Jullik jàpp jant wala julli jàpp weer benn la ci façon julli yi nga xam ne sharia indil nañu ko. Sunu yonent bi alayhi salaatu wasalaam yoonal ko ci ñun, mu nekk sunna muakkada. Julli la goo xam ne naafila la. Li tax ñu koy def dafa am sabab. Sabab gi mooy lan? Mooy dañoo jàpp jant bi wala dañoo jàpp weer wi. Bu dee jàpp jant, bëccëg lay doon. Bu dee jàpp weer, guddi lay doon. Mbokk jullit yi, mu nekk julli goo xam ne sunna muakkada la, sunna suñu feddali la, suñu dëgëral. Saa yoo déggee ñu ne sunna muakkada, mooy loo xam ne dafa tegu ci sa kaw, bëggunu nga bàyyi ko. Limu rakka yi ñaari rakka la, waaye moom julli googu dafa wuuteeg yeneen julli yi. Lan moo ko wuutale? Mooy fi kulli rakka qiyaamaani wa qiraataani wa rukuaani wa sujudaani. Loolooy li nga xam ne moo ko wuutale ak yeneen julli yi. Julli gi, rakka bu ci nekk dafa am ñaari taxawaay yoo ci taxaw. Julli gi dinga ci jàng ñaari yoon. Julli gi dinga ci rukoo ñaari yoon, dinga ci sujjóot ñaari yoon. Maanaam rakka bu nekk dinga ci taxaw ñaari yoon, jàng ci ñaari yoon, rukoo ci ñaari yoon, sujjóot yi ñaari yoon. Loolu mooy li nga xam ne moo ko wuutaleeg yeneen julli yi, parce que yeneen julli yi benn rakka la, benn njàng la, benn rukoo la, benn sujjóot la. Amma bi da ngay taxaw ñaari yoon, jàng ñaari yoon, rukoo ñaari yoon, sujjóot ñaari yoon. Dinañ ñëw ci façon bi, boole leen ko ak photo boo xamante ne di ngeen xam naka lañ koy jullee. Yoonal nañ, mooy sunnaal nañ, bu jotee ñu koy julli, mooy alxuruuju, na ñëpp génn, li aadaiha, pour joxe ji ko. Góor ñi nañu génn, mag ñi nañu génn, jigéen ñi nañu génn, na ñëpp génn dem joxe ji julli googu. Julli googu kenn du ko noddal, kenn du ko lixaamal. Lu ñuy wax asalaatu jaamia, nañu dajaloo julli ji mbooloo. Képp ku dégg kàddu googu nga daal di génn. Amul noddu, amul liqaam, dañuy woote rek ne julli mbooloo, ñëpp ñëw. Sopp nañ buñ demee bay julli, kay jiite mbooloo ma di imam ba na waar nit ñi ci lii xew, ci jant bi muuru wala weer wi muuru wala jant bi ñu jàpp wala weer wi ñu jàpp. Na waar nit ñi, delloo si leen ci Yàlla, mu fàttali leen seen diine, Fàttali leen seen pas-pas, fàttali leen ne dañoo war a kennal Yàlla subhanahu wa taala. Waar leen pour ñu war a dellu ci Yàlla tabaraka wa taala, tuub a bir rujuu ila Allahi taala, ne dañoo war a dellu ci Yàlla jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, jox Yàlla lim moom, teg Yàlla fu mu fiñ ko war a teg. Waaye du yem ci loolu, sopp nañ ba tey al iksaaru min azikri wal istigfaari wa du'a. Sopp nañ ci mbooloo mi ñëw di ko julli si, ñu bëri lu ñu tudd Yàlla. Bu ñu jullee julli gi ba pare, nañu toog tudd Yàlla tabaraka wa taala, nañ ko bàkk, nañ ko kañ, nañ ko màggal, nañ ko jégglu jalla jalaalu wa azza kamaalu, def ay astaghfirullah, waaye ñaan ko moom Yàlla tabaraka wa taala lii tegu ci seen kaw, Yàlla teggil leen ko, dindi ko, ndax moom Yàlla dong moo am kattan ci mbindeef yi, te jant bi ak weer wi ay mbindeef lañu, moo ko moom. Mbokki jullit yi, julli googu dina tàmbalee bis biñ ne jant bi muuru na wala jàpp nañ jant bi wala weer wi rek lañuy dajaloo daal di def loolu. Bu dee bëccëg la, nañu gaaw génn dem ca jàkka ya wala dajaloo fu mbooloo mi mën a xaj, bàkk Yàlla, kañ ko, màgg ko, julli ñaari rakka yooyu, daal di koy ñaan, jéggalu ko. Bu fekkee ne guddi la, ñu jàpp weer wi, loolu tamit day war a tàmbali, mooy dajaloo gi ak julli gi. Bëgg nañ mbokk jullit yi, julli googu buñ koy julli, bu dee bëccëg imaam bi suy jàng kenn du ko dégg, waaye bu dee guddi la buy jàng dañ koy dégg. Santaane yonent bi alayhi salaatu wasalaam la, nañu julli di julli di ñaan di julli di ñaan ba ñu gis na kat mbir mi amoon teggeeku na, jant bi jaar na fa mu waroon jaar, weer wi tamit la ko muuroon muri na ko. Rasul sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na: iza raaytum shay'an min zalika fa sallu hatta yanjaliya. Waaye bu ngeen gisatee lu mel noonu, julli leen, julli leen, julli leen ba mbir mi daal di dañ. Mbokk julli yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na te hadisu Abi Bakrata, nee na: kunna maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ñun de àndoon na ko bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fan kasafati sams, jant bi daal di muuru. Fa qaama nabi sallallahu alayhi wa sallam yajurru rida, yonent bi waaxu jëm ca jàkka ja ba lambaayam di diriiku, hatta daxalal masjid, ba mu dugg ci jàkka ja. Fa daxal naa, ñu daal di dugg ànd ak moom. Fa salla bina, mu daal ñuy jiite rakkaatayni, ñaari rakk, sallallahu alayhi wa sallam. Ñu toog fay ñaan di jàng di julli ba jant bi daal di mureeku. Fa qaala sallallahu alayhi wa sallam, moom yonent bi mu jóg taxaw ne: inna samsa wal qamar laa yankashifaani li mawti ahad, fa iza ra'aytumuha fa sallu wad'u hatta yukshifa ma bikum. Maa ngi leen di yëgal ne jant ak weer ñaar lañ ñoo xam ne du ñu muuru, du ñu jàpp jant bi wala ñu jàpp weer wi ci deewu kenn. Léeg-léeg nga gis ndeysaan nit dee rek jant muuru mu lëndëm niis, wala muy taw rek nga dégg ñi amul pas-pas, ñi jàngul, ñi amul tawxiid naan diwa dee, gis nga ba mu deewee jant bi dafa muuru, dafa lëndëm, dafa taw, dafa sedd, dafa niis, dafa ku nekk yi wax. Yonent bi nee na loolu dara wéru ci. Sallallahu alayhi wa sallam, bu dee moom la ñu gëmi waxam, nee na jant beeg weer wi ay mbindeef Yàlla lañ, suñu muur duñu muuru ndax kenn deena, duñu lëndëm ndax kenn deena, du niis ndax kenn deena, du taw ndax kenn deena, abadan. Mu ne bu ngeen gisatee lu mel noonu, julli leen, ñaan leen Yàlla ba mu mureeku la tegu seen kaw ba Yàlla teggil leen ko. Lii mooy pas-pas.
Waaye diw deena rek moo tax jant bi muuru na, diw deena moo tax weer wi génnul tey, diw deena xiin na, diw deena taw na, diw deena niis na, diw deena dëkk bi féex na. Loolu moom ci ceddo la bokk, bokkul ci lislaam. Jant beeg weer wi Yàllaa ko moom, du ñu muuru ci deewu kenn, du taw ndax deewu kenn, du sedd ndax deewu kenn, du tàng ndax deewu kenn. Mbokk julli di, li mooy dars tey. Ba subaak jàmm ñu eggali dars bi. Ñu ñaan Yàlla tabaraka wa taala tawfiix. Di leen sant, di leen gërëm. Tàgg woon nañ leen ne ñoo ngi tukki, waaye alhamdulilah dend si nañ ci jàmm, ndax dañu am rakk ju faatu suñu ginnaaw, moo tax ñu daal di dellu si. Ngeen ñaanal ko Yàlla tabaraka wa taala, Yàlla na ko Yàlla tàbbal aljanna. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
I got to.